Jërë ngeen jëf mbokk yéen tax noonu Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyu, rafet lu nu ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy wax. Loolu nag fu ñu ko déggee xam ne am na ku wuy ji boromam, du kenn ku dul Alaaji Ale Ndiaye. Alaaji Ale Ndiaye nag, bu ngeen déggee tur bi, xel yëpp dafay daal di dem ci Aziz Ale Ndiaye ak kii di Baye Ndiaye. Moom Alaaji Ale Ndiaye nekkoon seen waajur bu góor, daal dinay génn àdduna à l'âge de 82 ans ni ki tey ci ab l'hôpital foofa ca diwaanu Guédiawaye. Gannaaw nag feebar bu gàtt bu ko daal di tëraloon rek, ci la daal di wuy ji boromam. Moom Alaaji Ale Ndiaye nag mu nekkoon ku am tur lool fii ci Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay doomam di Aziz Ndiaye ak kii di Baye Ndiaye, ñuy yëngu ci wàllub làmb fii ci Sénégal. Ñoom nag triste nouvelle moom moo daal di dal seen kaw gannaaw génnub àdduna seen waajur bu góor boobu di Alaaji Ale Ndiaye. Xanaa rek di ko ñaanalaat bu baax, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Ci sama kàddu ak groupe Allô Sénégal yëpp, ñu ngi koy jaale Sénégal, rawatina kii di Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye.